Mu Yàlla sax daa bëgg loolu. Nit ku defal la lu baax nga wili pande ko.
Barke Serigne Fallou. Barke Serigne Fallou.
Yàlla dafa bëgg ñuy génne nit ki lu baaxam tey nëbb ay ayibam.
Jasneer yi bi ci gën a seer boobu nu mu tudd, xam nga lu ma ci may? 10 mètres.
Kon boo defee lu baax day yell ajarot da booy taxaw fi wax ko.
Dëgg, jërëjëf.
Ndax nit waykat bi nee na ku la defal lu baax.
Allo.
Boo ko waxul buy lim ay noonam ñu jël kii ba ci kanam. Allo.
Te mu de dina la teral loolu de la mën.
Allo.
Waaw, soxna si, noo def?
Jaama rek.
Da nga jege télé wala?
Waaw.
Waaw, wàññil télé bi tuuti, wàññil télé bi s'il vous plaît, wàññil télé bi.
Wala mu fay ko sax.
Wàññi na.
Wala nga fay ko, waaw.
Ma.
Yow la kan, borom Gambia?
Wàññi naa ko.
Ma ne yow la kan?
Allo.
Dafa mel ni ñun
Wàññi naa ko.
Waaw, ma ne yow Fan nga ñuy woowee, soxna si?
sunu déggante bi jaxul de. May sa déggante bi jaxul de, est-ce que du
Man maa ngi woote Gambie.
Dégg nga dee wootee Gambie, xam nga yéen dañu leen a bugga.
Ñoo leen gën a bugga.
Yéen tamit da ngeen ñu bugga. Ay waay, Gambie affaire yi ay buggante la.
Ndeysaan. Non, may sa jàpp faaw ñu dem Gambia people.
Dëgg du neex koo soxla ajaratu Daba Boy.
Jàkkaarloog jaam ñi.
Waa, Daba Boy laa soxla.
Mi ngi lay dégg, moo xew ci jamono, koo fi romb dootoo ko defati. Ay wa ñu dem.
From Gambia.
Hello.
Oui, ça va bien?
Ça va, Daba Boy, danga maa ne.
Maa la gën a bëgg.
Est-ce que Est-ce que doo ko làkk anglais?
Maa la gën a bëgg. What's your name?
My name Rohi.
Eh waay, eh way, continuer am na nee nga continuer.
Bàyyi ma.
Fa lay yem.
Bàyyi ma. What time is?
Waxal anglais.
Ma wax anglais, d'accord, damay jéngu.
Rohi.
Dégg nga lii?
Dégg nga loolu?
Dégg nga lii?
Danga koo dégg nag.
Instant bi nag dama bëgg drink, drink, drink laa bëgg, drink. Ala drink bi?
Way sama tey maa ngi
Drink laa bëgg, drink, drink. Di nga may Eh, I love you, sister.
I like you, Daba Boy.
Je t'aime.
Drink nga bugga?
Waaw, dama bëgg drink, waaw.
Drink baa ngi kay jël.
D'accord. May sa kan maa ngi dem. Ana fan bi, ana fan bi, ana fan bi?
I love you too.
Ndeysaan, ndeysaan, je t'aime très fort. Da nga baax from Gambia. Xaaral ma xoolal la, yaay sama xarit, kii dafa baax. Waa Gambia yëpp dama leen a bëgg. Ndeysaan, ndeysaan, ma chérie.
Fan bi mu fi.
Ay waay, kii dafa baax from Gambia, dama laa bëgg. Ay waay, ay waay, I love you.
Allo.
Sister, I love you. Ndeysaan, mu ngi fi de. May sa doo ko làkk yi nga daan làkk.
Ayo.
Doo ko làkk yi nga.
Oh, soxna si.
Waaw.
Everybody clap your hand and meet Govers Gambia. E disco émission wanema tel que shumen dasmin ko pronto for disco li.
Waa, Daba, xoolal ma.
Xoolal ko.
Waa uy, tontu ko ba pare, chéri, chéri sarax ma tontu ko, ndax moom chaque jour mu rey ñu ak ay anglais te xaw ma anglais yi noonu la wala du noonu. Dimbali ma rek nga Ah, baax na.
Anglais baax na.
Xoolal ko.
Waaw.
Ah, d'accord, baax na. May sa des fois day ruube de. May sa nee na sa anglais yi baax. Waa, d'accord sister. Mu ne yaa ngi xel ñaar, dégg nga? Mu ne waaye di nga am jàmm te di nga am salaam, gudd fan gu ànd ak wér. Mu ne di nga ko am, sa xol dina sedd te di nga am mbég. Mu ne bopp bi li ko tëj dana ko tijji. Mu ne am na góor goo xam ne mu ne bu fekkee sëyoo leen ub na sa bopp te yaa ngi jàpp ñaari xel ci ay mbiram. Mu ne da ngay dolli ay gàllaaj nga def ko seen diggante, dégg nga? Mu ne góor gi faaw nga ñaanlu seen diggante, def ci ay gàllaaj nga dolli ko ci, dégg nga? Mu ne soo ko defee incha Allah di nga am ndam te di nga kontaan. Li la naqari yëpp mu ne dana jeex from Gambia. Waaye na nga génne guro gu weex 1 kilo, nga génne soow piir ak meew, meewu nag nga ñaan ci. Mu ne meewu nag bi 2 litre lay doon, soow piir bi 2 litre lay doon. Nga génne ko nga saraxe ko, dégg nga?
Waaw.
Soo ko defee incha Allah di nga am jàmm te di nga am ndam.
Kan lay jox sarax bi?
Ay xale rek, si tu veux, comme tu veux, il faut le faire.
Déggal loolu.
Ku la neex rek sister, ku la neex rek, ku yalwaan wala ay taalibe wala ñooñu nga sarax leen ko ak sa benn mbubu boo moom di ko sol, nga génne ko nga joxe ko, dégg nga sister? Après nga togg lu ceebu yàpp bu xonq, nga jël yàpp bi nga suul ko, nga jël ceeb bi nga teg ko ci kaw, nga ñaan ci say déception, say stress, say yaakaar yu tas, nga jox ko xale yi ñu lekkal la ko, nga jël raxasumi nga këpp ko ci buntu kër gi. Soo ko defee aajo bi dina faju te incha Allah war-war yi dina daj, waaye di nga kontaan. Lu nu la dig nag du sotti. Waaw, sa yëpp day faral di taxawaay. Defal sarax bi, après incha Allah nga def tuuñu gise. Yéen waa Gambia, man dama leen a bëgg.
Dégg nga loolu.
Aha kay.